Ñëwaat fi nga xam ne moo di li nga xam ne moo di Kazu Rajab Mame Ndiaye Savon, fekk si ki nga xam ne mooy Koumba Dia, mu nekk sœuram, nekk tout ku ñuy présenté. Sans plus tard, dama koy bàyyi mu nuyu rek, bu ko defee ñu daal koy laaj quelques questions. Koumba, noo def?
Maa ngi fi bu baax a baax ci loolu. Ça va.
Ba tey ñu laa lay gis ci bésu maam bi muy sa mag. Ana yan seede nga ci wax ci bés bi ak li nga yëg?
Waaw, bés bi moom bés bu rafet la. Ñu ngi koy ñaan chaque at mu yokk ba yëg ko. Lu mu bëgg si xolam moo ko xam, yàlla na ko sëñ Fallou di taxaw chaque jour.
Tey mu daal di def li nga xam moo di Kazu Rajab, Pikine ñëpp daal koy wuyu si, mu nekk fierté famille bi, ndax boo xoolee tey bâcham bi, macha Allah. Bi nga ñëwee tamit yaa ngi ko wax sa biir wax, nee nga sa mag la, sa lépp la. Diggante bi tey boo ñu doon wax ak moom, sa diggante ak moom, lan nga ñuy wax, ban façon mag la?
Waaw, sama diggante ak moom neex rek, mag bu ñëpp bëgg, mu nekk seen mag, mu nekk mag bu baax, mag bu ñu toppatoo. Loolu dong laa amoon ci lu may wax. Bisam bi nag maa ngi koy rafetlu, yàlla na yokk ba yëg ko. Lépp lu mu bëgg ci mbébétam, yàlla na ko yàlla may si daraja sëñ Fallou Mbacke mi mu yaakaar. Yàlla bu mu gis dara loo ragal.
Amiin. Ñu daal gis tamit tout récemment mu daal lay offrir li nga xam moo di oto mu sa jour anniversaire bi. Nga gisee oto bi tamit, ban yëg-yëg nga am, ndax nekkoon nga loo xaar ci maam?
Waaw, loolu yëg-yëg la si diggante mag ak rakk la, loolu lu rafet la. Kenn ku nekk ñaan na, man tey ñaan naa yàlla lu ma defal, ma ñaan yàlla ba di ko fay, loolu rek la.
Kon oto bi daal, bi ko gisee dooni woon gulet ci moom?
Déedéet, loolu du guleet, ndax parce que ñoo bokk ndey ak baay, ñaa ñu bokk ndey ak baay moom chaque jour dañuy jàppalante.
Est-ce que nekk ak maam tamit facile na? Parce que parfois mu humilier nit ba ci biir live.
Loolu awma lu ma ciy wax, lii dong laa leen mënoon a wax. Sant naa leen, gërëm naa leen, merci beaucoup.
Mais war nga ci wax nag Kumba, wax dëgg fa neex, parce que des fois tamit mu yedd nit en direct.
Loolu awma lu ma ciy wax, fa dëgg yàlla.
Tey lan la ñu xaar ci bisu Mame Ndiaye Savon bi?
Bés bu rafet la, kontaan nañ ci torop, te yàlla na réussir, jàll ci jàmm ak salaam.
Ok, merci beaucoup.
Merci waay.
Ñu fekk benn élément nag ci biir, mi ngi sañse, macha Allah. Lañ koy bàyyi rek mu présenté wu, ñu xam réellement kan la ci li nga xam moo di njabootu Mame Ndiaye.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu kenn ku nekk sa tura sa sant, di leen ziar yéen ñëpp, di leen wax ne man maa topp si Koumba Dia Fat Xawaa Jala. Di leen wax ne Mame Ndao bisam bii ñu ngi koy ñaanal fu mu commencé yàlla na fu mu koy séentu, yàlla na ëpp fu mu ko commencé ci darajey Sëñ Fall mi mu yaakaar.
Tey bi nga xoolee bâche bi mu fees dell, képp ku nekk Pikine daal koy wuyu, en tant que rakk, lan nga yëg ci moom?
Dañoo yëglu sax, ndax moom lu mu am la yéene nañ ko, ndax moom seetaanuñu benn yoon, seetaanuñu benn yoon, namuñu dara ngir jëm sëñ Mame Ndao.
Tey tamit yaa ngi ko wax sa biir wax, nee nga lekkul dara bàyyi leen, ak le fait que mu nekk ci réseau yi, te yow ku la xool xam nitu keesa nga, nan ngay dundee loolu?
Liggéeyam la rek, liggéeyam si liggéeyam rek la nekk, deful dara loo xam te ne neexul yàlla tamit.
Des fois bu nekk sa mag, ñu koy wax yenn yi, ñu koy tuumaal, des fois ñu koy merlo en live, lan ngay yëg?
Duñu yëg dara, ndax xam nañ ni carrément moom li koy waxal du nekk si moom, ndax xam nañ ko am fulla la.
Lu tax nga wax ba tuur xewal? Lan nga sentir sa xol?
Waaye baax na.
No wax ñu rek li nga yëg.
Waxal lan nga sentir sa xol ba nga tuur ay xewal ci bésu Mame Ndiaye Savon bi, lan la la defal ba waral loolu?
Dañoo kontaan si moom rek, ndax mënoon naa am seetaan ñun ñuy raqam, mais seetaanuñu benn yoon.
Lan nga dund ak moom lu la marqué?
Maam Ndao ba ñu nekkee xale ba tey moom moo ñu yor. Chaque jour lu muy wax live, nit ñi dañuy yaakaar ne day wax nii rek, mais dëgg la. Man mii lu ne la ma defaral si kër àdduna.
Ñu gis tamit nag tout récemment mu daal di offrir ki nga xam ne moo di Koumba Dia oto, mu nekkoon Sénégal yi lu ñu doon xaar, parce que seen diggante ñoom ñaar amoon na giite ngaas. Bi nga ko yëgee en tant que mag?
Dañoo kontaan rek, ndax man Koumba Dia mooy sama mag. Moom am xolam am na loo xam te ne sëñ na may nit lu ëpp oto, ndax am na xol boobu.
D'accord, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu dem waañ ba.
Waaw, ñu dem waañ.
Bana yema fa gis moom vraiment.
Maam, sourire bi ndànk, yaa ngi rey rek.
وبخليلك إبراهيم يا الله.
Waaw.
يا الله بالمصاص يا الله.
Bana bi.
وبخليلك إبراهيم يا الله.
Kaay nii la sëñ.
يا الله.
Mu ngi noonu ànd ak sëñ Fallu.
يا الله.
Waaye
وبخليلك إبراهيم يا الله.
Mu ngi noonu sëñ Fallu.
وبكليمك موسى صالح الخضر وبشعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس.
Ma leen di fàttali biisu Jagana jaar ci baax.
وزكريا يحيى.
May wax ni lii mooy la classe. Mooy traiteur mag bango. Bana yaa ngi noonu, dañ koy bàyyi mu dugg.
Xam naa day dugg. Mbana yaa ngi noonu. Mbana yaa ngi noonu. Mbana yaa ngi noonu. Mbana yaa ngi noonu. Donc damay wax ni lii.
نورين سمابي ستين يا الله.
Ba pare Moussa nga ko toggal ma ñaari mbana ba mu def ko ñaar.
أحمد المحمود يا الله.
Sa yaay nga fon ko bis bii. Bis bii xam nga ne bëgg naa la mooy tàccu leen ma lii waay. Mame Ndiaye, bis bii sa ñaari waajur ak bëgg gi nga bëgg Yàlla ak yeneen bi ak Seexul Xadim, waaye Alaaji Fallu bi nga jël xamale ko dara moo amee bis bii. Mani doom ju baax mooy yaay ju baax ay jur doom ju baax. Ndeye Ndiaye, Mame Ndiaye Savon, sa yaay ngi nii. Li mu liggéeyoon fayeeku ko, lu mu sonnoon sa kër baay fayeeku ko, lu mu sonnoon ci sëy fayeeku ko, li mu sonnoon ci àdduna. Yaay doom ju baax, yaa bëgg sa yaay, bëgg sa ndey, bëgg sa ndey, bëgg say waa kër ndey, bëgg say waa kër baay, bëgg Sëriñ Fallu. Yaay ku sopp Mame Ndiaye sa loxo ca kaw, ku sopp Mame Ndiaye sa loxo ca kaw. Jug leen taxaw, yaay ma ko ñaanal. Waaye jug leen taxaw waay, jug leen taxaw waay. Waaye ku sopp Mame Ndiaye jugal taxaw. Dama ni bu ñu kenn jaaxal, bu ñu kenn rey. Yaay ju baax mooy jur doom ju baax. Àndal sa yaay nii, ñëw ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Maam yaay ñëwal, lii dafa rafet. Sa yaay dañ ko war a xam. Dama ni kii moo la ñaanal, mooy sa gàllaaj. Dama ni ku jëm ci yow loxoom tam, ku la xool bët bu bon bëtam bon, ku nekk bu bon, ndax ci la ñaanal. Ne Maam Ndiaye, sa yaay ji jaaraama, man moom lay sagal, ndax moom dama koy sagal. Dégg na lu ne ci sëy, dégg na lu ne sa diggante, waaye nag nga xam ni da ngay dem. Sëñ Fallou la teg loxo, sëñ Fallou ku mu teg loxo da ngay dem. Maam Ndiaye, ca kanam, ca kanam, ca kanam, a kanam, a kanam, ca kanam, ca kanam, ca kanam, a kanam, a kanam, ca kanam, ca kanam, ca kanam, a kanam, a kanam.
Ah Issa, lii ñu def riche na. Tabaarakallaa, ni ñëpp toog na. Léegi nag yaakaar naa ni fa tabaarakallaa. Léegi nag.
Waaw.
Dama bëgg ngeen toogaat defaraat jotaay bi. Ngeen toogaat defaraat li war a ñëw, li war a ñëw yëpp ñëwagul.